Maam Xaaji Rawaan nag, man jàngat bi ma am ci moom mooy xorma. Xorma moo mën a àggale nit, may la dul dagg ba yomal xiyaam.
Xorma.
Waaw. Tey boo xoolee li mu am ci Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu, nga xamante ni mën naa ni kenn amu ko. Su ma neexee mën naa ko wax ci muxaddam yi. Wala néew na ku ko am, mën naa ni sax kenn amu ko. Ndax Seydi Hadj Malick sax seedeel na ko boppam. Nee na rawxaan raw na. Raw na ñan? Raw na ñim nekkaloon. Raw na ñim séqoon na Seydi Hadj Malick. Sama papat ku ko nawoon la, daan na ko wax lu bëree bëri. Gëm naa ne li ko may lenn la muy xorma.
Xorma.
Ndax xorma mooy résultat wu cofeel. Waaw, mbëggeel kese. Mbëggeel tey bu ñu tolloo woon ci mbëggeel du ñu rawante. Mais ci xorma ba la ñuy rawantee.
Dëgg la.
Léegi nag nit ku nekk mbëggeelam lu mu gën a jege, lu mu gën a foor, xorma ba di gën a foor. Tey boo jëloon Seydina Abubakar radiyallahu taala, li tax mu gën ci saxaaba yépp, ëppale leen lépp, raw leen ci lépp, du lenn lu dul xorma. Ndax mbëggeelam ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo dem a dem ba ëpp ko doole ba yóbbu ko ci gaalu xorma mu yéeg ci. Ma Xaaji Rawaan nag xorma boobu la rawe ko mu raw.